Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ci bis bi. Tey nag mbokk yi, ñu dem ci diwaanu Warang. Warang nag mbokk yi, nekk ab dëkk bu nga xamante ni mi ngi ci diwaanu Mbuur. Foofu daal benn xale bu jigéen bu nga xamante ni li xibaar yi xamle moo di mi ngi wekki turu Marie Diouf, toll ci 13 at. Moom dañ ko faat yegg ci kawam, waaye daal ni nga ko faatee moo di dañ koo rendi. Mu ngi sukkandiku ci xibaar yi. Abandonné ko nag mbokk yi ci benn bâtiment boo xamante ni ab toolu mango moom moo ko daal di wër. Li lépp doore nag mbokk yi, bu ñu ñëwaatee un peu rek ci yaatal ak faram-fàcce ci li xibaar yi xamle moo di moom Marie Diouf jàngi ba wàcc, waajuram bu jigéen yónni ko waxtu yi 16 heures, maanaam 4 heures ci ngoon, ca boutique ba, am lu mu ko waroon jëndal foofee ne ca boutique ba, comme ni mu koy defee tout le temps rek bu la sa waajur yónnee nga dem. Waajuram yónni ko ca boutique ba mu dem, moom Marie Diouf, waaye daal yàgg fa lool. Xëy na yaayam jàpp ni mën na gis xaritam ci yoon bi, waxtaan ak moom, wala sax am ñu mu taxawal, ba tax yaayam toog commencé inquiété wu, génn xool mbedd mi ne selew. Mu ne kat man sama doom ji maa ngi ko yónni woon foofee ne ca nga xamante ni moom moo di ca boutique ba, kon naa dem ca boutique ba xool ba xam loolee ne dina am. Waaye daal mbokk yi, ak lu mënti am, mu ñëw ca boutique ba, moom yaayu xale bi nuyoog borom boutique bi ne ko: "Ah, ana sama doom Marie? Ndax nag man maa ko fi yónni woon." Mu ne ko: "Yow sa doom yàggu fi, bi mu fi ñëwee daal dem na, gisuma ko." Ci li xibaar yi xamle, waajuram commencé jaaxle di yuuxu, koñ bi am ñu commencé dégg coow li génn: "Lan la? Sama doom dama ko yónni woon ci boutique bi, kenn gisu ko." Ñu naan: "Est-ce que xool nga ko ci kër yi nga xamante ni ñoo ko wër?" Ndax xam nga yenn saay mbokk yi mu am ay bërëb yoo xamante ni xale yi dañ fay fréquenté. Yenn saay mën na nekk seen xarit yu ñu bokkal koñ, wala sax yenn saay dajeeg seen xarit ñu itam taxaw ak ñoom di waxtaan ba dëgg ba nekk ci yeneen comme xale bu nekk. Mais nag mbokk yi, malheureusement yaay ji yaakaaroon ni que loolu moo am, mais loolu amul. Finalement mbokk yi, bi ñu wëree ba sonn gisuñu ko, moom mi nga xamante ni moom moo di xale bu njàkkare commencé am, ñu jàpp ni daal xëy na kon moom la ko tey fa mu nekk daal nekkatul jàmm. Le lendemain, xibaar nee na waxtu 11h daal ci lañu découvrir néewam ci benn bâtiment boo xamante ni mbokk yi, ci constat yi njëkk a am ni nga ko fekkee doy na waar lool. Nee nañ moom xale bii di Marie Diouf dañ koo rendi, ndax xibaar yi nee na: selon les premiers constats, son corps présente des traces d'égorgement. Selon nos confrères de l'Observateur, la fillette aurait été sauvagement violée puis jetée dans un trou après avoir été tuée. Maanaam daal da ngay xam ni kon moom mii ka ko def jëf ju ñaaw ji daf koo rendi, waaye tamit daal di yegg ci kawam. Waaye tamit nag mbokk yi, mu am ci benn kàmb boo xamante ni fa la dugal soxna si ñu naan Marie Diouf, tollu ci 13 at. Mbokk yi, bi loolu amee, bi ñu découvrir la nga xamante ni moom moo di kooram nag, ci lañ daal di woo élément wu sapeur pompier, waaye tamit ànd ak ñii di élément wu gendarmerie nga xamante ni ñoom itam ñu ngi def ay taxawaay yu am solo ci mbir mi. Léegi nag mbokk yi, li doy waar moo di bi nga xamante ni seetlu nañu mbir yooyu yëpp nag, li jaaxal ñëpp moo di kan moo ko war a dugal foofu. Donte nag quartier boobu nekk na quartier boo xamante ni dafa daal di itam nag wéet loolu, ndax dem beeg dikk bi demeewul noonu. Nekk na quartier itam nag boo xamante ni bëreegul noonu itam nag ay nit, tax daal yenn saay ay def ko du ñaawteef mën nañ fa ñëw noonu def li ñuy def dem seen yoon, kenn du yëg. Mais problème bi nag moo di kan moo war a def lii Marie Diouf. Marie Diouf bi nga xamante ni nag amoon nañ constat yi ba pare, gendarmerie ñëw, sapeur-pompier ñëw, ñu jël ab néewam yóbbu ko fële nga xamante ni mbokk yi moom moo di ca l'hôpital bu Thierno Mansour Barro bu Mbuur ngir amal ab l'enquête bu yaatu ngir xool mbokk yi ci ban anam lañ ko daal di fàttee. Am na ki nag sax kenn koo xamante ni mbokk yi àdduna ci, dama leen di bàyyi tuuti rek ngeen déglu ay kàddu seedeem ci ni mbir mi demee.
Ci yonent boobu dem na si bitik Abdou Karim. Abdou Karim jaay na ko war nga suukar ak këriñ ba mu ëlbatiku ba ñëw si dig digal bii dañ ko fi kidnappé yóbbu ko. Démb mu fanaan, xamuñ si dara ba si suba gi Ñu xëyaat di wëri sama mag bi ak sama beneen mag bu jigéen fari mbaling lay sëy, si lañ aw ak yaayu njuga, si lañ aw ñëw fii si bâtiment bi, si lañ ko gis, mais xamul woon na moom la.
Koñ bi nu dimbalu nu, lëndëm na, wéet na, li fi am day na waar lool. Guddeeg bëccëg kenn ñemewul génn bàyyi sa doom. Léegi bu guddi, waxuma la bëccëg, guddi kenn ñemewul a bàyyi sa doom muy taxawaalu ndax insécurité bi. Amuñu ay làmp. Waxoon na ni dañuy defaral ay làmp, defaral nu ay làmp.
Mu nekk ay kàddu seede yu nga xamante ni mbokk yi, ñenn ci ñu dëkk ci gox boobu ñoo ko wax, donte rek nee nañu mbir mi maanaam guddi gi du am lumière, du am dara, mais bu dee bëccëg nag mbokk yi, ndax bëccëg moom yaakaar naa soxlaalu làmp. Certes nag li ñuy jooy moo di yenn saay mën na nekk ay samba boy yu nga xamante ni dañuy dugg ci koñ bi def lu leen neex, mais ak lu mën ci am daal tey jii par rapport ak situation bii nii, mën nañu wax ni du guddi mais bëccëg la. Anakat moo war a mën a dugg ci biir dëkk bi, seen xale bu jigéen bii di Marie Diouf, jël ko yóbbu ko ci taax ma wala ca tool ya, dugal ko ci bâtiment, yegg ci kawam, rendi ko? Ban intérêt la ko amal? Ndax dafa am règlement de compte bu am moom ak mbokk yi? Ndax soxor dongu la? Ndax itam nag def lu ñaaw dongu la mbokk yi? Loolu tamit maanaam point d'interrogation la, ndax nit nag am na fu muy toll yenn saay bu defee dara ren mbokk yi, am na loo xam te nag moo làmb ci ginnaaw. Gendarmerie nag nekk ñu ñoo xam te nag mbokk yi seen liggéey macha Allah, ndax ñoom bu ñu waree ibbi ab l'enquête def ko, dañ koy def ba mat sëkk, def ko avec professionnalisme, topp ay piste ngir xool mbokk yi ba xam piste bi bu ñu fi jaaree dinañ gis ki nga xamante ni moo faat xale bu jigéen bii di Marie Diouf. Ci wet gi itam nag Marie Diouf nekkoon élève en classe de C2. Bi mu amee itam nag gis nañu kuréel ña nga xamante ni ñoo ŋànk fa muy jàngee, bind nañu ab communiqué yëgal faatu xale bu jigéen bii nga xamante ni moom moo di Marie Diouf ci anam bu doy waar. Moo dañ koo faat naturellement, moo ndax ko ko def dafa am lu nekk ci ginnaawam, mbirum boxaaba ak yooyu, wala ko ko def mbokk yi ay def ko du ñaawteef la rek yu dugg ci biir dëkk def lu leen neex. Loolu lépp yaakaar nañ ni mbokk yi dina dem ba nekk loo xamante ni amaana dinañ ci gis yeneen ci ay itam nag information yu bees. Waaye daal xibaar gi moo di mbokk yi, foofee ne ci diwaanu Warang, xale bu jigéen bii nga xamante ni moo di Marie Diouf di élève en classe de C2, nee nañu mu ngi toll ci 13 at, faatu na anam bu doy waar. Yaayam yónni ko boutique, jékki-jékki sentir ni doomam ñëwagul ba léegi, gisu ko, ñu wëri ko mbokk yi, gisuñu ko, ba finalement le lendemain altine la ko yaayam yónni woon waxtu yi 16h, waaye talaata mbokk yi waxtu yi 11h la ñu gis ka nga xamante ni moom moo di Marie Diouf faatu. Ñu rendi ko nee nañu, waaye ñu yegg ci kawam, waaye tamit nag mbokk yi jël ko dugal ko ci ab kàmb. Loolu lépp nag nekk loo xamante ni moo daal di xew ba élément gendarmerie ñëwee def nañ seen constat, néewu Marie yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital bu Mbuur, ibbi ci ab l'enquête xool ban anam lañ ko daal di faate, ngir mbokk yi ëllëg ci biir ñu mën a situer la nga xamante ni moo di piste yi. Li ñu naan nag sàcc tama yomb na, waaye nag foo ko tëggee moom moo jafe. Ndax ki def li dina rëcc? Yaakaaruma ko, ndax xarañ keef bi nga xamante ni mbokk yi suñ takk der yi xarañ, maanaam xarañ nañ ko ci ay l'enquête fépp rek foo nga xamante ni war nañ fa mën a jaar, am nañ yaakaar dinañ fa jaar mbokk yi ngir jàpp ki def jëf ju ñaaw ji nii, yamale fi ay fanu xale bu jigéen bii nga xamante ni avenir la woon. Amaana sax ëllëg ci biir mënoon na bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk réew mi. Mbokk yi, lii moo xew ci Warang, waaye rek daanele ko ak doléance yi nga xamante ni askan wa tiis nañu ko, mu di ñàkkum sécurité bi fa am. Bëccëg ndar kàmb sax dëkk ba day wét, te yenn saay ay nit yu fa dëkkul sax dëkk dugg fa def fa ay mbir yu doy waar. Mu am ci tamit ay yoon yoo xamante ni mbokk yi ay yoon yu wéet la, yu benn nit dong ñemewul jaar moom dong. Lii lépp mbokk yi moo nekk doléance ña nga xamante ni ñoo dëkk ca Warang gannaaw faatu seen doom joojee. Ñu ngi xaarandi ëllëg ci biir ay mbir daal di bees ci mbir mi, ñun itam ñu ñëw fi yeggee leen ko, andil leen ci ay leeral, gën leen a xuusandil ca la nga xamante ni mbokk yi moom moo di situation bii nii. Jaal bu baax a baax yaay Marie Diouf, yaayam bi nga xamante ni jamono bi sëngéem na loolu, am na ñàkkare.
Ndax yónni sa doom ñëwaatul, dara gënu ko metti, mbokk yi.